Ngi jëm ci Tabaski. Wax kay ngi nii. Kii sol kaala gu kii bi te xees mooy sëñ Siidi. Jumaa ji nga xam ne magam moo ko tabax fële, muy sëñ am sam sëñ Abdu Laat ca domine ba, fa lay jiite, moo fay jiite ajjuma ak bisu it yi. Ren jii nag ci korite gi 2026 bi daf caa def xutba bu ama am solo. Fekk na sax moom bu sëñ am sa bu noppee, sëñ am saa daan jël kàddu gi, waaye sëñ am sa da ko delloo kàddu gi, delloo ko imaamam gi, delloowaat ko kàddu gi. Mu yëkkati fa kàddu yoo xamante ni ci wàllu yar ak kersa ci la doon wax ak i teggin. Bu ne yar nag lu généralisé la, moo tax ma ne leen ñaari, man ni ma dégg xutba bi ñaar la, ñaari, benn bi dafa jëm ci jëmmi yoonu murit, benn bi nag jëm ci jëmmi yar ak teggin. Ndax wax na ñi nga xam ne ni nekk ci internet bi di wax wax ju ñaaw, mel ni ku amut kilifa, te ñu gis ne léegi réew mi dafa mel ni ñàkk kilifa sax mooy li gën a rëy, mooy ki gën a am valeur. Maanaam ñàkk ki wane ne dafa amut kilifa, ki wane ne dafa ñàkk teggin, ki wane ne rusul kenn, kooku dafa mel ni moom la nit ñi gën a xam sax. Boo gisee ma leen war na wan sëñ Sidi mi fi ñu toll, boo ko doon génnee photo wax ko ñu néew a koy xam, waaye ñiy saaga ci internet beeg, ñiy wax wax ju ñaaw ak ñiy wax loo xamante ni jaaduwul ak wane ñàkk teggin, boo génnee seen photo ñëpp a leen di xamandoo. Boo tuddoon ka nekk Amérique ak wala ka nekk France ak Suisse ak yooyu gono yooyu, booy wane seen photo daanaka ñëpp a leen xamane. Te boo laajoon lan moo tax nga xam kii, dañ lay wax ne la day saaga. Ñu muy saaga ay kilifa. Kilifa yan la? Kilifa diine yi da leen di saaga, kilifa aada yi da leen di saaga. Gis nañ ñoo xamante ni Ousmane Sonko mi lu ne lañ koy wax yekk, gis nañ Jomaay président mi lu nekk lañ koy saaga. Xam nga loolu ak di wane ñàkk teggin. Xam nga ko mën a taxaw ci public, photo bu toll ni photo président Jomaay nga jël ko xotti ko def nangam, nga dégg ñenn ñi fi ñu toll dégg loolu. Xam nga loolu ñàkk Jomaay dafa war, Jomaay war na, Jomaay nangam, ci loo xam ne yow amagoo ci dara lu leer, gisoo dara. Lan mooy war? Buñ la wooyee ne la lan la war, nan ngay wax ne lan la war? Da ngay wax ne nangam ak nangam ak nangam. Jomaay bu fekkee procès bi nga bi ko fal, procès boobu mooy procès, bu fekkee dañoo wax ne procès Pastef moo ko fal, du Pastef rek ñoo nekk ci réew mi, moom ñëpp la war a toogal nekk fi. Même bu fekkee ne loola ko faloon ci la d'accordoon ak loolu, dëgg la, war na ko appliquer lam ci man, mais nag na sédd ñi bokkut ci Pastef, bokkunu APR, bokkunu feneen, ñooñu na leen sédd. Ah, bu ko defee sëñ Sidi mi wàllu yar boobu ci la wax ne bu njëkk kersa yonante bi bu ñuy lim aw meloom, dañuy wax ne ku amoon kersa la. Dañuy wax ne sax dañ koy misaale ne yonante bi dafa amoon kersa ba meloon ni ab jàng. Jàng mooy jigéen joo xamante ni xamagul dara, maanaam jàng bu ndaw la boo xamante ni ay 18 ans am, nga xam ne dañ koo yar ba du nangoo xool nit, du nangoo wax ca kaw. Bu gisoon aw nit sax, bu njëkk loolu danaan am, da nga daan gis mbedd yi, xam nga bu njëkk kilif ñu bari nañu toog ci mbedd yi. Boo mosaan jël mbedd mi nar faa dem sax, mu leer na seen nga ay góor fële, da ngay tegg jàddaat ci beneen mbedd. Ndax lan? Ndax bañ ñu xool la, bañ ñu gis la ak yooyu tax ngay teggi noonu di làqatu. Boo yoree, booy dox nii, booy génn ci mbedd mi da ngay muuru, ndax daanaka muuru sëgg di dox nii ngir bañ kenn xàmme la. Yooyu yëpp daan sol col gu jot, doo sol col gu jot. Da ngay dégg sax booy bëgg a génn, say waajur naan li ngay génn nga naa ñeme, wala ñu yónni la sax ci kër jàmbur, sa kër benn nijaay wala dara, wala sa kër mbokk, nga ne damaa rus. Waaw, ba ñu daanaka xaw a bañ ne du ma dem yaay, du ma dem, ndax parce que lan la? Mooy damaa rus ak kër ga laa rus ak damaa rus diw sàngam ak damaa rus diw sàngam. Yooyu lan xamee woon ay teggin. Mais léegi nag ku la gën a ñàkk teggin gën laa ñàkk kersa. Loolu ci la sëñ Sidi doon waxtaane, waxtaan ci waxtaan wu am am solo woo xamante ni jàpp naa ne bu ñu déglu woon discours bi danañ ko jariñoo bu baax a baax a baax. Gis nga ñàkk teggin amul benn njariñ, wax naa ko léegi waxaat, amul benn benn njariñ. Ñàkk kersa moom dalay xañ aw yiw, dalay xañ nga ñàkk yàlla, dalay xañ nga sori yonent bi, dalay xañ nga sori lu baax. Du la xañ, mën na laa bañ a xañ ak wér de, mën na laa bañ a xañ wërsëg, waaye dalay xañ aw yiw, dalay soril àjjana, dalay jegeel sawara, dalay jegeel nga gàttu fan sax. Waaw, nga gàttu fan, ndax nit ñi am na ci ñoom boo leen di ñàkk teggin, yàlla moo leen di fayul. Te day am ñoo xamante ni bu njëkk sax nan la daan wax moytul ñàkk tegginam gi. Boo masaana ñàkk teggin sax, mag ñi dañuy tiit ci yow, ndax xam na ne ñaar Benn di nga am alkandar Yàlla, wala ku gaaw a faatu ngay doon, wala ku am mujj gu ñaaw. Te yooyu ba léegi moo fi am, yooyu moo am. Loolu la wax ci ñàkk teggi nag, ñàkk kersaak. Loolu nag lim ci jublu mooy na nit ñi jàngalaat doom yi, seen waajur nañ leen yar, nañ leen dugal ci daara alxuraan. Fan yële rek doon na ko metti lu xam nga nga jàngal benn xale mu wàcc ba wàccaat ba war a mokkal, baayam ne la dama bëgg mu ñëw jàppale ma ci koy bi, wala yaayam ne la dama bëgg nangam. Te loolu li ko bër suñ daara yi di jànkonteel kenn xamul nu mu toll. Soo demee ba mokkal ñu ne ah, nan ko fi bàyyi ba mu bind kaamil, wala nan ko fi bàyyi ba mu jàng 3 at, jàng téere yi diine yi, ndax mu yóbbaale ab téere yi xam-xamu fiq wala xam-xamu àdduna. Ñu ne ah, loolu xamu ko, loolu mën na koo jàngee ci mbedd mi, bu dikkee bu commerce boobu dina xam. Yooyu day metti nit ki nga xam ne da doon defar nit. Sëñ Sidi wax na ci ne bu njëkk boo masaan di yóbbu sa doom daara, dañ lay wax na la ñaara am na, danoo bëggoon nga jàngalal nu ko, yaral nu ko. Soo demee ba njàng mi mënta am, na yar bi am. Mu ne dinañ toroxal boroom xam-xam ci xam-xamam, boole ko xam-xam, danañ toroxal boroom alal ak alalam, danañ toroxal nit ak i darajaam, mais toroxal na nit ndax ab yaram, loolu moom du am. Loolu la sëñ Sidi doon wax. Beneen bi ci desaat mu wax ne moom sëñ Sidi simple mu ne dafa gis ne léegi ndaje yi ñu am, te man loolu jàpp naa ci yoonu murit la nekk. Mu ne ndaje yii di am dañ ci daan xame lu bari, dañ daan xam ne diw sàngama mag, ndax buñ ko gisee dañuy gis ne moom bu ñëwee kenn seenaa wàññil foofu bi, dañuy wax ne boo masaane seen si kilifa da ngay jóg waaxu nuyu ko, boo solee mbaxana da ngay jóg ngir nga sujjootal ko, bu la fekkee nga toogoon ci siis da ngay jël siis ba jox ko ko, yow nga toogi ci beneen wala nga jàll toog ci suuf. Waaye nag loolu li mu def remarque moom sëriñ bi dafa wax ne loolu daf mel ni mi ngi jeex. Gis na daal da ngay gis bu xew amee xale yi ñoo fay jiitu jël place yu baax ya, bu seeni nijaay ñëwee wala seeni waajur wala seeni mag du tax nu jóg. Nga xam ne kooko sax day mujj moom daanaka ndaje mi du fa am benn place, ca ginnaaw lay nekk jàll, ñu naa may leen ko mu jàll. Nga gis gone gu ndaw mu toog ci siis bi du ko mel, nga gis gone gu ndaw léegi mandarga yi ñu daan xamee léegi daanaka xamatu ne xam ni kii moo mag kii, da nga ko daan xam ci toogaay bi, wala nga xam ko ci summi mbaxana mi, wala nga xam ko ci nuyoo bi, wala nga xam ko ci siis bi ñu toog. Léegi nag loolu léegi mënatoo ci xamati dara. Loolu nag dafa tiital ne yu bari mi ngi diggu loo xam ne amut woon ci mag ñi, bàyyiwuñ ko fi woon, defuñu ko woon, ba léegi ñu dikk gis ne léegi mi ngi am. Loolu ku am xel da lay tiital, da lay tiital, da lay tiital. Te léegi ñëpp la, ñëpp la. Bu njëkk dëgg-dëgg am na yoo xamante ni waxuma la dara, waaye nga rus nga gis ko wala ku ko dégg wala bu dul dara sax yow da nga rus sa kilifa dox ba gis image bi wala sa ñooñ. Maa ngi koy fàttaliku sëñ Daam Sooda mii ci Baay Faal yi la bokk. Nga def émission, ñun ñëpp ñu def émission, dëgg-dëgg benn émission bu ñu doon def fan ñu def émission, pour émission bi baax ak nit ñi di ko seetaan, faaw ñu toog ci, ñun toog ci ay banc ñun ñëpp. Moom bi mu dikkee ñu ne ko toogal ci siis bi, dana ma du ma ci toog, ndax benn mooy fi ñu koy defee këru Mbàkke Mbàkke la, du ma ko def. Beneen bi ci des, su ma ko defee samay kilifa yey dox di gis image bi, loola moom dara jëraluma ko, dara jëral bàyyi émission bi sax moo ma gënal ma def loolu. Xoolal kii li muy sédd, nga xam ne ñun ñii dañoo toog seet te ñun ñëpp suñu kilifa la doon ci ñun, mais moom symbole bi ni bi mu lépp représenté moo tax ñemewut loolu. Symbole bi mu représenté bokk ci Baay Faal, ñu wax ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy taalibe ñëpp. Te barki démb rek bi ñuy teg xeer bi loolu daa am. Waa kër sëñ Amdi Xadi bi ñu ñëwee, Baay Faal yi bi ñu ñëwee ci bunt bi lan toog, ci bunt bi lan toog, ñëwunu àgg. Kilifa yi di leen wax ñëw leen, ñëw leen, ñu ne déedéet, ginnaaw fee kilifa yi ñoo fay toog, Mbàkke Mbàkke yi ñoom duñ fa toog. Te pourtant bu nu àggee ci lan doon def muy jëf ji, kenn du leen ëppale ci jëf ji, ñoo cay man safar. Waaye léegi yow yaa ciy man, bu dara ji ñëwee nga bàyyi ko ñoom, bu alal ñëwee, bu lépp ñëwee yow nga dikk. Loolu mooy lan? Mooy dangaa li nga donn moom ngay doxal rek. Ndono loolu nag la sëñ Sidi doon wax ne ñun ñëpp dañ ko war a sàmm, sunu ndono la. Te li nu may force nag mooy loolu, mooy léegi da ngay gis gone yu ndaw, xam naa lam doon wax nangu ko détaillé bu baax, mais ñëpp xam nañ li mu bëgg a wax, xam nañ li mu bëgg a wax. Ndax ki toog ci siège, kilifa ñëw nga toog di sa kilifa ci côté bu nekk, boo ko xoolee sax dalay mat kilifa. Man loolu ñun ñi dañuy dem xewi action yin ciy seetlu kenn xamul nu mu toll, waaye ñun ñemewuñ koo wax. Sëñ Sidi moo xañ na xam na ne lii di raam ci ñag bi la jëm, Te bu fa amee kii dootu neex a toxal. Te Cheikh Ibra dafa waxoon loolu. Cheikh Ibra dana wax ne bi mu yoree Matlabul Fawzayni, ni ñu koy nettali loolu lan wax ne Cheikh Ibra daa wax ne ah, fii de làkk nañ ko ba kii, waaye ñii ruur ñag bi ci biir làkk bi leen juddoo, ci biir làkk bi leen juddoo. Dëgg-dëgg daal war na delloosiwaat xel yi daal. Ak taalibe moom kenn amul njëgam, kenn waru koo jënde dara, kenn waru koo jënde politique, kenn waru koo jënde football, kenn waru koo jënde socc, kenn waru koo jënde fo. Soxna Fat Ja, soxna May Kubra, bi mu jàngee ba bind kaamil, Sëñ Tuubaa da ko yebal ca soxna Fat Ja, ne ko Faat, ne ko demal ca soxna Fat Ja ak soxna Mareemu la boole, ne leen dem leen soxna Fat Ja mu jàngal leen ak taalib. Daan ne ko Maymuna, xanaa xamoon ne fii àdduna loo fi manqué mën nan la ko mottalil, waaye ëllëg yomal xaam ko fa manqué ak taalibe kenn mën la koo mottalil. Te soxna Fat Ja dafa jàng taalibe xam ko. Loola nag soxna May jàng na ko ba di ko pratiquer. Ab photo, photo rek laa, photo, photo mas nañ koy photo mu dem kaw la kii photo ne ko damaa soxla woon benn image rek, sa benn photo pour souvenir pour taalibe. Mu ne ko ah, loolu de lii tax mu man ko mooy nga dem Touba, dellu Touba, dem ci soxna Fat Ja ne ko damaa bëggoon ab nataal ba mu jox ma ci ndigal, te bu lay jox ndigal ne la ko bindal ba ma xam ne lii ci moom la jóge, ma soog a nangu photo. Mooy photo bi ñu gis. Xanaa kooku kay moom moo jàng taalibe, xanaa kooku moom moo xam taalibe. Te lii sëñ Sidi wax, ñun ñëpp dañ cee war a veiller. Joxuma veiller lañ ci wax xom, waaye dañ cee war a bàyyi xel. Képp koo xamante ni jàpp nga ne sëriñ bi mooy sa kilifa, dafa am lu yoon wi tëddi moo xamante ñun ñëpp dañ ko nga. Soxna May mi sax, soxna May kii la, soxna May Soxra, soxna May Kabir mooy Kubra, mooy beneen mi Seydina indi ko ma woon ko beneen bi laa bëgg a wax sax du bi. Xam naa ñu am na ñu xàmmewut soxna May Kubra ak soxna May Saxiir, ni nga ko wax Saxiir ak Kabir. Loolu moom góoral la moom, loolu góoral la, waaye ànd ak loolu lépp xam nañ Seydina indi ko moom la soxna May Kubra bi photo bi ma lay wax, ndax nit ñi buñ ko gisee xam ne photo bi moom la. No indiwaata beneen may mi rek, bindal soxna May Kubra rek, boo ko bindee di nga ko gis. Loolu mooy ok, mooy photo bi mooy soxna May Kubra, mooy soxna May Kubra, mooy soxna. Photo bii nag bi mu koy photo wu, soxna Fat Ja lan wax ne ko moom la yónnee pour mu ñaani photo pour ñu am ko fi. Soxna May mii kiimaan la moom it dafa jàng taalibe ba mokkal ko. Mooy la ko sëñ Lamine Diop doon wax na jigéen ju man cere, man ceeb, xam xaddis, man a woy, man alxuraan, bind kaamil, kenn du soxna May. Loolu moom la. Moom mi moo woyoon ne Maymunatul bintul Xadim war na la foo toll di jéem lu neex sëriñ bu mag bi ndeem am nga ci ngor dara dara. Ñun ñii da fekk am na ngor dara, war na noo fonk yow. Waaw, kooku soxna May. Waaw, moom it màggalam gi mi ngi bëgg a ñëw, 10 fan ci kori gi la. Ñu ciy siyaar sëñ Abo bu baax a baax. Sëy naa yaakaar naa bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi ñu jël ko, bu fekkee amut ku ci nekk ñu jéem a yëkkati jataay bi. 78 014 58 14, 58 14, 78. Sëy naa bu fekkee am na kuy ñëw, 70, waaw, 78. Kon xam naa léegi ñu daal di ñëw pour yëkkati jataay bi. Bu ko defee 78, ñu joxewaat numéro bi rek, 78 140 100 100 lan 114 100, waaw, 78, waaw, 58 14. Kon loolu mooy numéro bi, 78. Loolu mooy, kon loolu mooy numéro bi, 78 014 58 14. Waaw, 8 bi rek moo dox ci diggante, 58 rek moo ci dox. 78 014 58 14. Ku bëgg a woote mën ngaa woote. Ñu ngi siyaara nag suñ mbokk yi nekk ci diaspora bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaara, ak ñi nekk ci réew mi, bàyyiwun kenn fu nu waaye mën a dégloo, muy Kaolack, Ndakaaru ak yeneen ki. Jataay bii nag incha allah rabbi nañ ko wéyalaat di ko amal. Xam naa liñ ci jàppoon mooy àllarba ji ak samedi ak dimanche, ñaare yooyu lañ gënoon di ko amal, ak yeneen événement yu nu bett noonu it yoo xamante ni actualité li ñu war cee wax dinañ ko wax. Xam naa daal ku koy dàkk dee ko dàkk ginnaaw timis ba gee, gën a côté yooyu, ginnaaw gee daal jëm fee, incha allah rabbi ci lan fas yéene di amal jataay bi, di ko ànd ak yéen, muy jub jubal. Ñuy sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen baalu àq bu baax a baax a baax, di wax ne korite nañ ci jàmm ak salaam, yàlla na ko Yàlla fekkeloo ci yeneeni jataay Yàlla defal nu tawfeex bu baax. Di siyaare sunu kilifa diine yi, Sëriñ Amsatu Mbàkke mu Sëriñ Son bu ñu ngi koy siyaare baax. Di siyaare bu baax baax tamit ki nga xam ne moo di Sëriñ Moustapha la Karam, di ko ñaanal fan gudd ak Seydina waaw.